Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar. Vidéo tey nag day ñëw si naka ngeen di gañe xaalis ak taw. Defar vidéo yoo xam ni ci taw rek ngeen koy def wala ndox de manière générale, di gañe xaalis ak ndox. Nan ngay mën a demee ci YouTube bay gañe 6 millions par weer, di dugal vidéo yoo xam ne vidéo taw la wala vidéo ndox la. Ci loolu la ñuy ñëw tey pour defal leen ci vidéo top secret la nib tey bi. Ginnaaw bu ma leen nuyoo di leen ziar, maa ngi leen di fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Ki leen koy defal di Pape Mor Lo. Vidéo yi ñu leen koy defal en wolof fii ci canal Galsen Tube. Vidéo tey nag, comme ni ma leen ko waxee, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy top secret lundi. Tey nag dañuy jël taw wala ndox, nan lañ ciy gagner xaalis. Vidéo bii ngay gis ni ci benn canal la nekk. Canal bi borom mi ngi gagné minimum 6 millions francs CFA da koy gagné par weer. Voilà, li muy gagné ci dollar, boo ko xoolee dina méngoog 6 millions par weer. Voilà, ci lu muy dugal vidéo yoo xam ne mbiru taw la, mbiru ndox la, parce que am na ñoo xam ne lii daf leen a neex. Am na ñoo xam ni di gis taw bi wala di dégg bruit taw wala di seetaan image nature yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, macha Allah, dafa rafet, daf leen a neex ba tax dañ koy jàpp ci YouTube di ko seetaan. Léegi nag am ñoo xam nag dañ leen di defaral ay vidéo ñooñu pour ñi nga xam ne lii da leen a neex ñu koy mën di am. Kenn si ñu koy defar, dama jël benn canal boo xam ne am na 509 000 abonnés je crois. Borom mi ngi dëkk Australie. Tey si lii lañ ñëw defal leen ci top secret. Su ngeen ko bëggee dupliquer ba bu ngeen demee toll ci at yi nga xam ne def na ko ci YouTube nekk ci, ngeen mën a gañe teg teg li muy gañe. Voilà, kon du ñu def lu dul réduire image bi, dézoomer ko. Gis nga image bi ci canal la nekk. Canal bi anamu moo nekk nii. Canal baa ngi nii. Canal bi mu ngi tudd The Relaxed Guy. Waaw, loolu mooy titre canal bi. Gis nga mi ngi am 509 000 abonnés. Gis nga moom la am. Voilà, waa ji en même temps moo ngi defandoo 4 direct yu bokkul. Gis nga canal bi 4 direct, direct bu si nekk taw kese lay génnee. Waaw, ñu wan leen ko ngeen gis. Wala bañ yem ci wax ji. Gis nga benn direct baa ngi nii, 24 heures sur 24 la bàyyi image bi muy tourner. Même image bi mooy ñëw di ñëwaat di ñëwaat di ñëwaat. Nit ñu bëri ñoo ngi nekk di ko seetaan actuellement. Ñi ko jàpp ni bàyyi ko ci seen kii muy daw ci seen ordinateur wala seen téléphone wala seen télévision muy daw nii, ñu bàyyi ko nii rek mu leen wéttali. Donc lii doo toog di ko xool parce que gisoo fi dara, mais son bruit bi, bruit taw bi la ñuy moo leen di neex. Actuellement en ligne 3007 personnes ñu ngi koy suivre. Gis nga nii 3006, kenn wàññeeku na 3006. Voilà, à temps réel. Voilà, lii nag def na ci lu mat ñett yu bokkul, ñeent yu bokkul. Gis nga boobu mooy bi ci kaw mii lañ la wan ni. Deuxième bi, gis nga ban façon vidéo la ko def. Même chose la def deuxième vidéo bi, defaat ko direct. Ñu dem xool troisième vidéo bi. Troisième vidéo bi, gis nga moom dafa def ab asamaan buy melax. Waaw, guddi la muy melax di taw, loolu la dugal fii troisième bi. Quatrième bi ñu dem xooli ko, mu nekk nii. Quatrième bi boo xoolee lan la dugal, taw bi tali la, tali bi la filmer rek, taw bi di si wàcc, jeex na. Moom la def ko en boucle muy daw 24 heures sur 24. Lu tax ma leen 24 heures sur 24 moo ngi nii. Gis nga yépp direct lañ nekk actuellement, direct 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 direct, 4 direct yu bokkul la def. Boo xoolee benn bu sene bind na def live, defal la 24 heures 7 jours. Mooy 24 heures mooy tekk 24 heures sur 24 la bàyyi muy daw 7 jours sur 7, noonu la ko bàyyee. Lan moo lay firndeel loolu? Xaaral ñu jàpp ko nga xool, ñu pause ko. Gis nga bii moo ngi ko bàyyi muy daw direct. Boo xoolee diffusion en direct, xam nga lii temps réel la, da lay defal temps bi. Mi ngi la defal 2992 personnes ñoo nekk di ko seetaan actuellement. Diffusion bi ñoo ngi ko lancé woon le 3 août 2019 la ko lancé woon. 3 août 2019, septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, 7 mois moo ngi nii mu bàyyi direct bi mu ngi daw 7 mois. Voilà, loolu nag yow soxlul nga fay egg parce que kii dafa équipé, moo tax mu mën loolu. Voilà, dafa équipé parce que loolu am na équipement yu mu laaj pour mën ko def. Mais bu dee yow simple youtubeur soxla woo lii, defal say vidéo rek di dugal. Ma lay bëgg wane rek waa ji système bi muy def. Voilà, 24 heures sur 24 la ko bàyyi muy daw. Voilà, yii yëpp noonu la. Gisoo yëpp bind na ko si live la 24 sur 7. Waaw, gis nga, mais nekkul loolu rek lay def.
Parce que boo xoolee am na yeneen façon vidéo yu bëri yu muy dugal. Waaw, gis nga yeneen façon vidéo yu bëri. Waaw, bii laa leen jàppaloon sànq bi muy commencé. Gis nga yeneen, am na yoo xam ne sax image kese la ci def. Voilà, am na yoo xam ne xaaral moon la. Par exemple bii boo xoolee defu si sax film, du vidéo boo xam ne taw buy wàcc la, mais gis nga benn image la def boo xam ne pare-brise oto la. Comme nga dugg si oto muy taw, en général pare-brise bi xam nga dafay ñaq ci biir ba dafay am ndox ci bitti, bu ko defee day flou. Moo tax ñuy soxla essuie-glace yi pour di ko fomm. Gis nga image boobu la jël ci internet def bruit taw bi. Yaa ngi koy dégg, xaama yokk bu fekkee déggoo. Yaa ngi dégg, dégg nga mu def bruit taw bi léegi jeex na, def ko vidéo. Voilà, lu simple la. Ñaar yëpp façon yëpp nga koy def ci sa canal, jël image wala jël photo, bu la si neex nga jël. Moo tax daal tey canal bi ñu ñëw tey pour wax leen moom business am ci lan la ko teg, ngeen mën koo dupliquer. Bu ngeen demee ba mu yàgg ngeen mën a gagner li muy gagner. Canal bi mu nekk The Relax Guy. Voilà, The Relax Guy. Bu ñu ñëwee dem ci lii nga xamante ni mooy Social Blade, xool moom ñaata lay def. Bu ñu ko dugalee fii, mu ngi nii The Relaxed Guy, mu ngi nii Relaxed Guy shooting nature vidéo. Voilà, bu ñu ñëwee Social Blade, li ñu fi intéressé ñun nag, comme li muy gagné la, yeneen données analytics yi su bëri mën nañu amal njëriñ, mais li ñu si intéressé mooy li muy gagné ba tax ku ko bëgg a copier nga mën am motivation bu tax nga mën ko copier ba pare xaar temps bi mu tax xaar pour mën a gagné loolu. Waa ji ñaata vidéo la dugalagum ci canalam? Boo xoolee mi ngi dugalagum 74 vidéo moo nekk ci canal bi. Ñaata abonné la am? 509 000 abonnés. Voilà, boo xoolee nombre de vues yu mu am, 140 millions 87 876 vues am na ko. Voilà, ban dëkk la nekk? Australie la nekk, AU Australie. Voilà, Australie la nekk. Drapeau bi moo ngi nii, drapeau Australie. Voilà, boo xoolee type channel ban lay def, musique lay def, bruitage la, musique la, si catégorie musique la ko dugal. Kañ la créé canal bi? Moo ngi ko créé 14 octobre 2014. 14 octobre 2014, 2015, 2016, 2017, 18, 19, 20. 14 octobre bii di ñëw si 2020 bi la canal bi di am juróom benn at, 6 ans. Canal bi di si lay am 6 ans, moom mi ngi gagné 6 millions par weer ci 6 ans yi. Kon xam nga jar na kenn ku nekk soo ko amee mën nga ko tamit nga defar type canal bu mel ni concentré wu ci defar vidéo yu mucc ayib yu rafet, di ci def, di ko partager, di def lépp liggéey bi ci war ci wàllum paramétrage ak ci wàllum SEO. Boo demee ba atteindre, xam nga di nga commencé gagner sax balaa ngay am 6 ans, mais boo demee bay am 6 ans di nga atteindre ay 5, 4, 5 ba 6 millions. Waaw, parce que moom 6 ans la ci def atteindre 6 millions par weer. Voilà, lu tax boo xoolee mi ngi la ñu ngi ñu defal fii rank bi, defal na ko fii, defal la estimation moom li muy gagner par weer. Su fekkee moom vidéo bi moo ngi siy gagner 1000 vues yu nekk 0,25 centime, dina am 1900 dollars, dina ko gagner par weer ci kaw muy am 0,25 centime maanaam par 1000 vues. Su dee nag dina am 4 dollars par 1000 vues, dina dem bay gagner 31 000 dollars, 31 100 dollars. Waane si estimation moom par rapport ak dëkk bii mu nekk muy Australie, anglophone lañ, dëkk Australie ñuy def ñaari dëkk lay gën a intéressé ba ñett, muy États-Unis ak Angleterre bi nga xam ne ñoom moom lañ gën a jaxasoowal ak Canada. Te zone yooyu ku nekk xam na ko, seen CPM dafa yéeg, seen CPM yu baax lañ am parce que zone yooyu ay pays développé lañ, seeni publicité dafa bari trop ci internet te dañuy am retour bu baax. Publicité bi ñuy def par contre ñoom dañ ciy am ay résultats, moo tax dañuy investir lu bari, moo tax YouTube ñoom la ëpp lu muy fayeeku. Voilà, looloo tax waa ji minimum 1000 vues bu nekk dana si gagné 2 dollars minimum minimum. Voilà, si estimation minimum si zone bi moom bi muy liggéey foofu 1000 vues di nga ci am minimum 2 dollars. Voilà, léegi bu ñu xoolee moom nombre vues yi nga xam moom lay am par weer moo ngi nekk 7 millions 765 mille vues. Voilà, 30 jours yi mujj yi loolu la ci am. Kon mun nañ jàpp fi mu ne nii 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 7 millions 765 mille vues lay am par weer. Loolu lu muy tekki, bu ñu indee machine à calculer bi teg ko nii, léegi ñu def 7 millions 765 mille nga diviser ko par 1000, ñu diviser ko par 1000 Ñaata mille moo si nekk? Mu ngi ñuy jox 7765. 7765, ñu multiplier ko, 1000 bu nekk dina si am 2 dollars. Ñu multiplier ko par 2, mu jox ñu 15 530 dollars. 15 530 dollars, ñu multiplier ko par 400 CFA. Te dañuy jël taux bi gën a tuuti, muy dollar, day ñëw ba ay 400 dollars sax, léeg-léeg mu dem 500 et quelque wala 500, mais nañ jël 400, ñu multiplier ko par 400 égal ci CFA. Waa ji day def 6 millions 212 mille minimum, minimum 6 millions 212 mille 212 mille francs CFA. Voilà, mi ngi nii. Li ñu leen wax, calcul bi ñu leen wax sànq, 6 mille day gagné 6 millions, ci calcul bii lañ ko teg. Voilà, solo te dañoo def toujours li gën a tuuti la ñuy jël, li gën a tuuti, parce que mën na ko romb, mais dañuy jël li gën a tuuti rek ba nga xam ni ku demoon ba def li mu def ba egg fi mu egg, di nga gis ni lu mu tuuti tuuti yow it di nga gagné lii. Voilà, moo tax toujours bu ñuy calculer dañuy jël maanaam taux yi gën a ndaw la ñuy jël calculer ko pour bañ am bu amee erreur te erreur xéewal lay nekk, maanaam day gën a bëri mais du gën a yées. Voilà, ngeen xamee ko noonu. Kon 6 millions canal bi dina ko def li nga xamante ni mooy par weer ci dugal ay image taw. Léegi nag, léegi ñun dañ ko bëgg a copier. Nan lañ koy copier? C'est très simple. Social bi lépp mën nañ ko tëj parce que pare nañ ci wax, jox nañu information yi ñu soxloon ba pare. Léegi dañuy ñëw ba léegi ci canal bi, mi ngi nii la, dañ ko bëgg a copier daal. Boo koy copier nag, toujours comme li wax ji nga header bi mu defar dafa rafet, da ngay jël sa temps defar bu rafet tamit. Voilà, ji nga moom photom la def profil, deful logo. Voilà, gis nga defar ay image yoo xam day ànd ak affaire yi toujours daal. Yow daal canal bi dugg fa, soo ko bëggee copier, nit boo bëggee def li muy def, da ngay jéem a gëstu li muy def ba xam ko ni mu koy defee, gis lépp pour boo koy copier day yomb. Voilà, dugal ci canal bi The Relaxed Guy, nga dugg fi nga xool li muy liggéey pour nga mën ko copier. Voilà, waxuma nga pirater ko nag, copier la. Copie mooy nit ki day jaay gerte, day saaf gerte di jaay. Yow bëgg ngaa saaf gerte jaay, nga dem xool ni muy saaf gerte, ni mu koy defee, ni mu ciy defee xorom bi, ni mu koy weere ba mu wow, ni mu koy saafee, ni mu koy jaayee. Yow di nga dem marché ba jënd sa gerte, jënd sa xorom, ñëw defar, teg di saaf, nga teg muy teg di jaay, nga teg di jaay. Boobaa sàcc woo gerteem di ko jaay. Xam nga loolu nag copier du pirater. Yow fekkoo maire bi mu dem gerte gi defar ko ba nga xamante ni saaf na ko pare, mbuus ko teg ci biir këram, génnee jaay moo ci def, nga dem jël si genn wàll gi ñëw teg sa buntu kër di jaay. Waxuma loolu de. Da ngay dem mu jàngal la ni ñuy defee gerte, wala nga dem xool ni muy defee gerte caaf, ngay def sa gerte caaf di jaay. Loolu YouTube tam teg-teg la. Waa ji day def lii, bul dem nga télécharger ay vidéo am, déedéet. Xoolal li muy def yépp, nga da ngay jël sa temps dugg ci vidéo am yi benn par benn di leen seetaan yépp, nga cliquer di leen seetaan. Voilà, boo paree da ngay comprendre ni mu koy defee. Après nga dem def vidéo yu mel nii teg-teg, dem ba ñu nekk ay yosam. Noonu la ñuy copier. Copier ak pirater bokkul, bàyyi leen ci xel. Léegi dañuy dem ci internet ñu wëri. Li ñu njëkk wër mooy son wu taw lañ soxla. Bu ko defee, parce que li gën a basique la ñuy wëri mooy ut son wu taw boole kook photo taw, après son wu taw boole kook vidéo taw. Voilà, son wu taw, nga ñëw fii ci internet, nga dem wër benn site bu tudd Rain Sound Effect. Rain boo ko déggee mooy pluie, mooy taw. Waaw, sound mooy son, effect mooy effet. Waaw, effet wu bruit wu wala son wu taw. Voilà, site bi dañ fi def ay quelques musiques yoo xam musique yëpp musique taw yu leer naññ la, macha Allah. Bëriwuñu mais dañoo leer. Voilà, te ak yii kese nga fi am muy sept sons yi, mën nga defal canal bu am 1000 vidéos. Sept sons yi donc boo ko téléchargé gi garder ko sa téléphone wala sa ordinateur, mën nga ci def 1000 vidéos. Voilà, nga ñëw nga déglu, nga cliquer nga déglu. Boo déggee bruit taw yi am na ay différence. Voilà, yi taw yu si sël la, yi taw yu fort, affaire yooyu. Léegi boo dégloo ba nga xam ne bi nga soxla gis nga ko, c'est très simple. Fii ngay ñëw nga télécharger ko MP3. Voilà, nga télécharger ko directement. Voilà, ñu wan la ñu télécharger ko. Boo cliquer automatiquement day télécharger wu. Fan lañ koy garder? Vidéo mu ne rain one, maanaam taw bi one la. Voilà, enregistré nañ ko parce que ji nga titre bi Rain Sound Effect la, mais numéro 1 bi la. Bu nekk daa am numéro ba mu am lu mat 7 son ñoo fi nekk. Voilà, site bi jàpp ko baax, mën nga fi ñëw muy mais lien bi ngay xool nag. Voilà, parce que boo tàppee lii rek site yu bëri yuy def fi effet taw yi ñooy génn, mais titre lien bi moo ngi nag sound jaay la. Voilà, mi ngi ci kaw sound jaay.com. Voilà, léegi fii pare nañ fi, mën nañ ko tëj. Voilà, ñu ñëw deuxième site boo mën a amee tam ay effet son wu taw. Beneen site bu tudd Epidemic, yaakaar naa mosu naa leen ko waxoon ci benn vidéo. Site la boo xamante ni dafay dugal ay musique libre de droit di ko maye, mais da ngay enregistré wu nag. Waaw, gis nga dama enregistré wu nii. Boo xoolee yaa ngi gis papemorlo@yahoo.fr, parce que site yu bëri ma ci enregistré wu, email bi laay utiliser, parce que email bi dafay yàgg yàgg. Email ba ma ko amee léegi, je crois def na à peu près 20 ans. Voilà, waaw, maa ngi si gërëmaale Absatou Badiane moom mu ko ubbiloon ndeysaan jamono yooyu, yàgg na yàgg na yàgg na. Waaw, sama benn xarit ñoo bokkoon fu ñu doon liggéey jamono yooyu, moo ma ko ubbiloon, Absatou Badiane. Xam naa peut-être vidéo bi du ko seetaan, mais bu ko seetaan dina xam boppam. Yàgg na loolu, war na ma 20 ans. Léegi nu mu tëti, ñu ñëw fii ci son yi. Voilà, xam nga son moom façon son yëpp fi nekk ay son libre la, mais yi sëpp ay bruitage la, ay effet bruit taw wala xaj yuy mbow wala xar yuy meem wala bunt buy ubbeeku di tëju wala par exemple ay sirène wala train wala bruit moteur, yooyu lay nekk en général ay effet, te effet noo fi ëpp quoi. Léegi da ngay ñëw nga wër fi yow effet yi nga soxla taw la, nga ñëw fii liñ def loupe bii ngay def, boo ko gisee ci site rek foofu la ñuy defee recherche. Nga ñëw nga tàppee rain, mooy taw ci anglais. Boo ko tàppee pare nga ñëw fii nga def effet nga soxla, soxla woo musique de effet, effet yoo xam dafa am affaire taw. Voilà, boo ko tàppee ubbeeku na. Gis nga indi na la liste effet yi, ñi nga mu def la forest rain, maanaam taw boo xam ne ci forêt lay tawee. Ñu déglu, yaa ngi dégg. Voilà, puis ji nga mu la mi ngi la defar thunderstorm rain 2, nga déglu tamit. Fii taw bi dafa ànd ak ngelaw, yaa ngi dégg bruit ba. Voilà, nii daal la comprendre j'espère ñaari sites yi. Boo ñëwee tam fii bu la neexee nga ñëw automatiquement nga ñëw fii ci flèche bi fii, boo xoolee déglu déglu play yi ngay play déglu ba am son yi nga bëgg, nga ñëw fii temps wu son bi defal na la ko fii, nga ñëw fii ci flèche bi nga cliquer télécharger. Boo télécharger mu defal la download full mix, nga cliquer. Voilà, boo cliquer nga xaar. Voilà, mi ngi nii, nga daal di cliquer enregistrer. Waaw, boobu son wu taw moom it enregistré, am nga ñaari son. Voilà, léegi site bi jàpp leen ko bu baax nag, Epidemic, épidermique mi ngi nii ci kaw, xool leen ko, epidemicsound.com. Voilà, nga enregistré wu fi parce que ay site yu am solo la daal, lépp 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 la lay indil ay son te ay libre de droit la. Nga tëj ko fii. Boo tëjee pare la mu des sa troisième site boo war a ñëw. Voilà, lan lañ fi soxla? Ay image lañ fi soxla ak ay vidéo. Ñu ñëw xool vidéo yi, vidéo muy comme bi moom yaakaar naa xam nga ko, muy Pixabay, yàgg naa la ko wax ci ay vidéo. Nga ñëw fii nga xool image bu la boo xam ne neex na la, affaire taw la daal, neex na la, comme bi ñu la wax sànq ji nga ci kii ba moo ngi ni, xaar ñu xool ko. Pare-brise ba bi mu nuróol te bii tem mu nekk sax moom mooy ëpp, mooy gën ëpp feeling parce que image lay nekk ngay gis taw bi di défilé. Waaw, ñu xaar mu chargé. Voilà, gis nga, yaa ngi gis ni nga ndox tooy ni muy ruissellement yi muy def ci vitre bi. Voilà, xam nga bee photo kese la, bii moo ëpp importance. Kon mën nañ ko jël télécharger ko gratuitement. Fii ngay ñëw nga cliquer télécharger. Boo cliquer télécharger, bul fàtte toujours choisir 1280 720 parce que HD foofu la commencé. Voilà, nga cliquer ko, nga cliquer nga xaar. Voilà, mu ngi nii ren defal na la numéro bi, nga cliquer enregistré nga ko. Léegi ñu arriéraat léegi ci accueil bi xool deuxième bi ñuy soxla. Mën nañu utaat vidéo bu ñu neexee. Gis nga bi muy taw ci tali yi, taw yi ci ay forêt, gis nga comme bi ñu amoon sànq ci forêt ba muy taw, nga bi ci géej gi la. Gis nga mën nañoo wëraat bu ñu neexee. Gis nga beneen comme waa ji mu def direct comme façon taw bii la, gis nga. Voilà, mën nañu xool bi ba léegi pour bu ko defee ñu am ñaari vidéo, après ñu am bal ñu choisir ci benn, après ñu am utam benn image bu ko defee après, parce que bruit taw yi soo koy def nga def nag ay vidéo moo gën nga def ay image quoi. Voilà, sa vidéo au moins gis nga li muy def nii. Voilà, gis nga muy taw si ay plante la ñuy wane. Voilà, rafet na image bi, rafet na wax dëgg yàlla. Ñu bii tam ñu jël ko. Voilà, ñëw choisir 1280 720, bu leen ko di fàtte toujours quoi. Télécharger. Voilà, Enregistré. Xam nga site yi nag dañuy maye vidéo yi gratuitement, libre de droit. Moo tax toujours dañuy def ne la soo bëggee def don pour jàppale site bi muy mën a continuer fonctionner, mun nga cliquer fii. Bu dee am nga PayPal, nga maye, yaa xam 5 dollars wala 10 dollars wala 100 dollars wala 1000 dollars selon sa capacité, nga dugal fii. Wala nga jàppale artiste bi tam, nga def nga copier lii, def ko sa suuf vidéo, wane ni fii nga ko jëlee, artiste bi moo ko dugal, pour ñeneen mën a ñëw visiter site bi, pour ñuy mën a gagner tam ci yeneen façon publicité quoi. Voilà, loolu tam bu jàppale site bi la mu mën a continuer di maye gratuitement. Loolu tam wàññiwul dara daal. Voilà, gis nga. Voilà, léegi ñu dem, nañ choisir image, parce que war naa leen vidéo. Léegi ñu def ni effet, ñëw image, parce que li ko naa reen nii boo xoolee ba pare. Léegi image la, def nañ reen, def image. Léegi ñu xool fii image taw yi ban moo ñu siy neex, ñu dugal ko. Boobu ma romb ci kaw de neex na ma trop. Bi tam mën nañ ko dugal, image taw la. Ñu xool, ñu xool, ñu xool, ñu xool, ñu xool. Fii da ngay am nag embarras choix quoi. Des fois affaire yi dafay rafet tellement te dañuy bëri, dañuy rafet, da ngay am problème mu choisir. Mais nag il faut nga choisir quoi. Nañ jël bi am xale bi ci fenêtre, mel ni ci bus la nekk wala train, muy daw, muy taw. Bi image bi man neex na ma quoi, xaw ma nag yéen. Waaw, mais ku nekk rek sa feeling rek yaay xool après. Voilà, image bi parce que neex na ma trop. Image yi nag moom bu dafa buuteeg vidéo. Boo ñëwee fi, bu la neexee mën nga defee clic droit, nga def ni directement enregistrer sous. Bu la neexee tam mën nga cliquer fi ñu ko télécharger directement rek. Voilà, benn la, ñoo yem. Voilà, bi léegi ñu def nii 1280, waaw, 1280 ba léegi baax na, donte yaatuwaay bi ëpp na 720. Nga cliquer fii pour wane du robot mais nit la. Après nga def télécharger, après nga xaar. Gis nga, enregistré, nga enregistré ko fii tamit. Voilà, léegi c'est très simple. Choisir nañ lii nga xamante ni mooy suñu ay vidéo, suñu ay image ak suñu ay son wu taw. Voilà, léegi lan moo ñu dese nag? Defar vidéo boo xamante ni dafay nuroog vidéo waa ji. Loolu rek moo ñu dese. Voilà, loolu nag vidéo tay bi fii lañ koy yemale ci top secret bi. Voilà, top secret fii la yem. Comprendre nga idée bi mooy waa ji dugg. En tout cas yow daal dugal ci canal bii nga xool lépp ni mu koy defee. Waaw, dinañ ko def incha Allah. Mais nag comme dañoo nekk di def formation Filmora, muy vidéo montage, moo tax yu bëri les fois bu fekkee dañ koy wane mu laaj ñu def montage, Filmora bi dañuy dem utiliser ko. Boo defee dugal ko ci cours Filmora bi. En même temps ngeen gis ni ñuy monter vidéo pour site bi, pour canal bi si wàllum taw yeeg ndox yi. Mais en même temps day ñi am Filmora dañ ciy jàngale lool. Bu ñu ko bëggee def ci Filmora nañ lañ koy defee. Moo tax ci cours Filmora bi nga xamante ni tey lundi la, suba mardi la, ginnaaw suba di mercredi incha Allahu rabbi, ci cours Filmora bi ñuy ñëw dina leen si wan vidéo bi nag léegi nan ngeen koy defaree. Moo xam ngeen defar vidéo bi ak image kese, wala ngeen defar vidéo bi utiliser ay vidéo ak son yi nga xam téléchargé nañ ko. Kon maa ngi leen di jox daje suite vidéo bi ci cours Filmora bi lañ koy def, parce que ci wàllu montage la, te montage comme dañ ci am cours ci Filmora, kon ci Filmora lañ koy defaree. Kon vidéo bi fii la yem. Ñu leen sant, leen gërëm, di la wax ni boo jàppee ni am na importance nga partager ko ci réseaux sociaux yi, ñeneen mën si jot. Di la wax nag bul fàtte toujours vidéo yi nga koy aimer, di commenter, di partager. Boo amee itam loola si jaaxal loo xam ni seetaan nga ko, toujours nag ma koy fàttali question yi. Man damay préférer nit bañ a seetaan benn vidéo, gis sama numéro rek, question yi mu amoon ci YouTube yëpp automatiquement moo koy laaj ci WhatsApp wala mu woo ma téléphone. Lu ma gënal ngay seetaan vidéo yi may def ba pare, soo amee nag loola si jaaxal wala loo xam ne leerul sa bopp, nga poser ma question selon liggéey bi nga xam ne yow soxla nga ko te gisoo ko ma def ko, wala nga gis dara ma wax ko te leerul, wala ma wax dara te comprendre ko. Loolu moo ma gënal quoi, parce que ñu bëri buñ benn vidéo la ñuy tombé ñu partagé ko wala ñu gis ko fenn, gis automatiquement numéro bi rek di ma poser question yoo xam ne def naa ci ay vidéo ba pare. Voilà, damay obligé di leen wax il faut nga dem ci canal bi xool ak yooyu quoi. Voilà, su ngeen mënee daal loolu ngeen ci bàyyi xel. Soo bu fekkee yow da ngay seetaan vidéo bi te abonné ko, soo abonné ci canal ba pare, demal nga dugg nag ci biir canal bi nga seetaan vidéo yi ñu def yëpp yëpp ba pare. Après nag boo ngay soog a, parce que yu bari boo seetaanee vidéo ba mu jeex dina bëri loo xam ne naroon nga ma ko laaj te dootoo ma ko laaj. Voilà, kon maa ngi leen sant, leen gërëm ci seetaan bi, leen jox daja ba ginnaaw suba ci cours Filmora bi nga xam ne moom mooy nekk si witu vidéo tay bi. Jërë ngeen jëf.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.